Demal jàngi
sa daraja.
Dabakh Malick am daraja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Yacine Sarr, di doomu Oustaz Makhtar Sarr ak Soda Diouf, bokk ci ñu mokkale Alxuraan fii ci daara Dabakh Tivaouane Peulh. Bu soobee Yàlla dinaa bokk ci ñuy tari samedi le 10 mai 2025 fee sa stade Amadou Barry, sa terrain basket bi. Di si woo sama mbokk yépp, di woo tamit képp kuy soppe Alxuraan.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mbokk jullit yi, directeur daara ji di institut El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu, di oustaz El Hadji Mactar Sarr, personnel daara ji ak mboolem way juru ndongo yi ñoo leen di woo ci bëccëgu jébbalum lijaasa 12 ndongo yu mokkal alxuraanul karim. 10 fan ci weeru mai 2025 lay doon ci terrain basket stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Mise en place bi 10 heures ci suba gi, conférencier bi Serigne Pape Mactar Kébé, thème bi di li mu ciy waxtaanee muy ngënee li njàngum alxuraanul karim ak yarug l'islam. Programme bi 10 heures lay tàmbali kon ak mise en place bi, 10 heures 30 discours bienvenu bi dalal gan yi, 10h45 njàngum alxuraanul karim, 10h55 ndongo yi tàmbali tarim alxuraan, 11h15 animation bi ak prestation ndongo yi, 14h ñu daal di def pause taxawal tisbaar gi teg cay xéewlu, 15h récitalu hafiz yi, 17h ñu julli takkusaan, bu 17h20 jotee conférence bi tàmbali ak Serigne Mactar Kébé, 18h45 njoxem lijaasa gi ak ay neexal, 19h discours ngërëm yi, bu 19h30 jotee ñu taxawal timis gi, muy doon ci haut patronage bu Serigne Babacar Sy Abdou Aziz Ndiol Fouta, Serigne Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, Serigne Modou Seck Diaby, Serigne Modou Fata Sarr responsable moral Abnahu Hadrati Tidianiyati, Adja Ndeye Sy yaayu daara, Serigne Mouhamad Lamine Dieng baayu daara, ñu ciy defalit hommage Serigne Bassirou Sarr bu Kaolack, soxna Nafissatou Gueye Kaolack, El Hadji Fallou Cissé rajo Dunia, Seyda Zeynab Fall rajo Dunia, soxna Ndeye Adji Diop Parcelles, Babacar Diop Yoff. Ci bis bi daan ci sàkkuwaale mbokk yi seenu njàppale ci liggéeyub daara ji ñu toll ci tabax gi ci Tivaouane Peulh, seeni barkeelu ci numéro Wave bi amit Orange Money di 77 796 40 40, 77 796 40 40. Bis baa ngoog mbokk yi, bëccëgug njëbbalum lijaasa 12 ndongo yu mokkal alxuraanul karim bu institut El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu di amal, njiit la Oustaz El Hadji Mactar Sarr, personnel ak mbooleem wajuru ndongo yi di ci woo mbokku jullit yépp. 10 fan ci weeru mai 2025 lay doon ci terrain basket stade Amadou Barry bu Guédiawaye.
Téere bi lañ
bëgg a wattu,
moo tax ñoo ngi tey di ko jublu, wax Yàlla bee
jara fonku,
dégg naa ëllëg day ramb, demal jàngi
sa daraja.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw yi fi ne ñeel na la ndaw, fii ku fi ñëw day
yokku ba faw.